Showbiz def na mannequinat, xam nga dem na ba feeñ ci clip yeeg yooyu yëpp mu def ko, nekk mag aussi du xale, dem ba nekk ci relation di ko afficher ak di ko siiwal. Est-ce que tey jotul Adja mu mature quand même ci boppam, jël vie privée am tuuti te bañ di ko exposer comme ni ñu koy bañee ci yeneen couple yi?
Waaw, mais xam nga yow, yéen souvent célébrité yi ngeen am dañuy afficher chaque jour, du ñu may ñeneen ñi quoi, moo tax toile bi xat. Comprendre ngi ni mu la xam nga tey aji dafa am lu xam ni benn aaya boo xam ni ñi ko fiy jàng bariwul ci Sénégal.
Waaw. Mooy?
Mooy toll ci def ko paase ko ba ko.
Ah.
Aaya la.
Ah, Sénégal fii est-ce que am na loolu?
Bariwul ñu koy jàng quoi.
Déedéet, kenn nangu ta nekk mag.
Xoola, dafa am lu xam ni xam nga tey nga bëgganteeg nit fësal ko aayut.
Bien sûr, mais dafa.
Mais fësalin tamit dafa am solo quoi.
Mhm, mhm.
Comprendre ni mu la su ko xam ni foo dem ñu xool la. Du dëgg. Ah, moom tamit nañ ko ñaanal Yàlla mu amaat jëkkër. Mais li mu jànku bari na torop. Comprendre ni mu la mënoo jamono ju ne ngay jànku. Du dëgg.
Couronne bi lim ko téye yàgg na de, couronne bi yàgg na ko téye de.
Ah? Non, mais xam nga ma ni xam nga tey ma wax la benn affaire.
Waaw, couronne jànk bi. Mhm.
Xam nga bu dee da ngay jànku dem sëy, su subaa nga jógewaat fa ñëwaat jànkuwaat dem sëyi, jànku jànku ji xam nga tamit day bëgg a bëri.
Day bëgg a bari. Ah waaw.
Parce que boo gisee nii nit ñi di ko song ak yooyu, dañoo jàpp ni dafa bëgg a duggaat fii. Xam nga lu ma la wax, loolu la quoi.
Waaw.
Fa mu duggoon moo wane lii, mais bu doon duggul fenn lii du am effet.
Mhm. Déedéet.
Léegi nag na ci jàngee ama del la xaw ma nan te muy doog a commencé te ay wayam sax bariwul noonu.
Waaw. Ah de.
Yaa ngi dégg, bu ci duggee moom tamit na góor-góorlu ba téye ko rek, parce que jigéen la, xam nga.
Ah.
Waaw, mais demagoo fenn, say way bëreegul nga.
Ah ah. Mais mbaa duñu ko Aïssatou Penda Diop ak Ousseynou Mbengue, xam nga nag ama du xale.
Ah waaw, mais xam nga tamit nit ñi moom ma wax la dara.
Waaw.
Lu ëpp ci Sénégal,
Mhm.
couple yu bari souvent mbëggeel lalu ko.
Ah.
Xanaa am loo intérêt dafa xaw a nduróog mbëggeel léeg-léeg da ciy lal.
D'accord. Ok.
Góor nag buy bëgg dafa war a xool jàpp foog mu def ci boppam ne sama wërsëg Yàlla moo ma koy jox ba pare doog a bëggi.
Mhm.
Mais boo jàppee ni jigéen bi war nga am ci moom dara loo lekk, bëgguloo kooku, intérêt moo fa nekk.
Mhm.
Man de duma bëggee noonu, damay sama dund man ak sama yëf damaa jàpp ni man maa ko war a amal sama bopp, mais du mbindeef muy dox.
Dëgg la.
Du dëgg.
Mhm.
Loolu laa gëm ba pare doog a bëggi.
Mhm.
Mais bu fekkante ne loolu nekkul ci yow nga dem di bëggi, intérêt koy lal, mbëggeelu intérêt moom yow xam nga ko du yàgg.
Mhm. Déedéet.
Du yàgg. Ah waaw.
Waaye Adja it am na fi relation bu ne de, moom day mën naa ni chaque at mu am relation.
Ah mais Yàlla naka bii, Yàlla naka Yàlla defal.
Ah, relation yi muy am bari nañu. Bu dul lool itam Adja li muy affiché wu bari na. Te nag ku macha allah ku yëg ni dafa taaru la, jigéen la bu Yàlla may, waaye yëg na ni dafa taaru, waaw.
Non, xanaa am loo jigéen, xam nga taar, xam nga taar.
Mhm.
Taar ñu bëri dañuy wax taar, mais taar dafa nëbbu, du feeñ.
Mhm. Mhm.
Xam loolool xoola aji boo seetee jigéen ñu rafet ñëpp fase nañ leen.
Mhm.
Jigéen néew na nga gis jigéen bu ñaaw ñu fase ko.
Rafet rek du sëy de.
Xam nga lu tax?
Mm.
Àdduna bu njëkk ba góor ñi jigéen bu rafet lañ soxla woon, ku am taat, ku am forme ak yooyu. Àddina bii ñu nekk nii jigéen bu am expérience la àdduna soxla.
Waaw.
Moo tax léegi góor da ngay rafet sax ñëw lëjal ko.
Jamono jee weesu loolu.
Da waaw, jamono bi moo dépassé la ba pare. Góor ci jigéen bu taaru ci góor xam nga nan lay mel?
Mhm.
Mooy jigéen bi ko yërëm rek kookoo taaru.
Mhm.
Mais taar nii doxantoo ko nii amul benn sens, parce que taar kenn du ko lekk.
D'accord. Mhm.
Tey taar kenn du ko lekk. Ah ba pare xam nga tey oh, nga baal ma si wax bi, lu xam ne bala nga koo jëriñoo mu simmeeku ba set, simmeeku dara du ci rafet. Du dëgg. Kon jikko ju rafet, jigéen bu nekk fexeel nga porté ko. Gis nga jigéen bu lay jaay taar, boo amoon sa moroom bu lay jaay taar aji, fexeel ba yor jikko ju rafet.
Mhm.
Billaay wallaay, foo leen dem yaa fay des, moom day ñibbi.
Dëgg la de.
Bu dee taaram googu rek la bëgg a jaay ji. Xoola jigéen, da ngay jigéen bu jikkoom rafetee, jëkkër ji day mel ni ku koy far wan.
Bien sûr.
Te xam nga cafte jigéen, xam nga fan la nekk?
Mhm. Waaw.
Ci jikko ju rafet. Ci la góor gi di sentiree nga koy neex, ci lay sentiree plaisir.
Mhm. Mhm.
Mais nga rafet ba pare yor jikko ju ñaaw, kooku góor du ci sentir jigéen.
Dëgg la.
En tout cas lu waay rafet na ko booleeg jikko ju rafet.
Ku ñaaw it boole ko ak jikko ju rafet. Sa ñaaw yàgg-yàgg du feeñ. Parce que bëri na ñu ñaaw ñu xam ni fu ñu takkee ku ñaaw fase nañ fa ku rafet.
D'accord.
Te ñu rafet ñi ñi ngi bëgg a bëri ci mbedd mi. Ñu ñaaw ñi ñi ngi bëgg a bëri ci kër yi. Kon ñu rafet ñi lan mooy seen problème? Parce que gis nga taar ak judd doo ko jaay sa jëkkër, doo fa toog.
Déedéet, mënta ne.
Xanaa loo judd boo ko jaayee sa jëkkër, sëy boobu day dëgër, du dem.
Dëgg la.
Taar boo ko jaayee sa jëkkër du dem. Parce que le fait que nga ñëw taar gi ñi ci biti ñoo koy gis, mais moom dootu ko gis. Parce que xam nga kumpa bi mu amoon ci yow loolu dañ na. Kon kooku bu ko jaay taar, waxa rek munoo ko jaay taar quoi.
Dëgg bu leer. En tout cas Adja bokk na ci jigéen ñi nga xam ne li ñu koy tudd ci ay relation bari na, parce que tuddoon nañ fi digganteem ak Wally Seck ak yooyu.
Waaw.
Maanaam daal moom artistes yeeg ñooñu dafa mel ni foofu la ko ay mbiram xiirtal. Mais ñu bari dañu ne Amadeus xale la bu nekk ci yoon.
Non
Est-ce que tey muy affiché wu ak Adja Diallo lu baax la ci carrière am? Parce que dafay soog a jóg te dafay soog a nekk ci yoon. De ce fait que muy jël Adja Diallo tout le temps, ñoom ñaar tout le temps vidéo ñuy nekk ci internet beeg yooyu, bu yàggee dañuy soof. Ñuy laaj ndax loolu mën na indi benn jeexital ci carrière ki nga xam ne moom mooy Amadeus.
non, xam nga man Amady moom wax dëgg Yàlla duñ ko wax dara. Parce que fi mu war a yegg si dëgg gisaguñ ko fa.
Egg ko fa, oui.
Du dëgg.
Mais dafa teel nag.
Waa xaaral, fi mu war a yegg si nii gisaguñ ko fa.
Oui,
Adja fi mu war a yegg yegg na fa ba pare.
yàgg na.
Waaw, parce que ba mu ciy toll kullu kuy moroomam baatar na la ci lam doon def. Du dëgg. Ñoom ñaar nag ñooy xool. Parce que góor kenn du na ko bàyyil jigéen, jigéen kenn du na ko bàyyil góor. Suñu arrangente nañ ko teel a def daal te muy dëgg, jeex na tàkk.
Oui, d'accord, c'est très important.
Waaw, parce que benn jigéen jomb benn amul benn jigéen bu jomb benn góor, amul benn góor bu jomb benn jigéen, amu ci.
D'accord.
Xam nga loolu la daal.
Diarra Vaz dañu koy takk.
Waaw.
Annonce la boo xam ne def nañu ko, bu dee lu am la heure ménage en tout cas. Mais dama ni wax dëgg bu dee sëyu faj mer la, ah, ndax Diarra Vaz bi Bass Thioung takkee soxna ak léegi yaakaar naa ni matagul 2 semaine moom mu annoncé mariage am. Ñuy laajte ndax bu dee sëy ba lu am la, sëyu faj mer la wala sëyub dama lambul.
Non, xam nga man loolu moom xaw ma si dara, mais bu fekkente ni am na jëkkër, Yàlla na ko fa Yàlla toogal, Yàlla na ko fa, Yàlla na fa lim fa njort, Yàlla na ko fa am, xelam tamit Yàlla na ci nekk.
Ah.
Loolu kese la quoi. Xam nga, mais diw am na jëkkër, nga doon ànd ak nit mu am jabar rek nga am jëkkër, mun naa bañ a nekk loolu tamit.
Ah, déet, mbir yi ni mu tombee la kat nag.
Wax dëgg Yàlla mun na bañ a nekk loolu. Mais ah
Alaaji Jimboori, xam nga su doon dafa xaar sax ba si kanam ñu mën a wax, waaye fi mu ne ah
waaw, mais ah day bu gisee ku ko bëgg moom ndax day xaar.
ah wa mais xam nga tamit tey bu dee maanaam da nga bëgg nit.
Aji bi nga gisee ki la bëgg da ngaa xaar.
Oui, mën naa ñëw wala déedéet, bokkul. Man xam nga musumaa dem, Yàlla dogal na musumaa dem, te Yàlla na doon nag bi njëkk doon bi mujj.
Ah waaw, loolu lañ la ñaanal Yàlla.
Mais moom dugg waa, mais moom waaw, mais gis na ku ko bëgg, dëgg la, mais bi mu génnee ci sëy ak léegi dafa yàggul.
Mais jigéen bu gisee ku ko bëgg dafa war a dem. Xam nga,
Xam nga xale bu góor bi mu takk ak léegi yàggul. Lii nag dafay tax ñu bari ne wax dëgg neex Yàlla, Jaara dafa bëgg Bass ba léegi, ndax dafa am yoo xam ne boo ko mënul digérer ba tax xam nga man d'accord naa ñu koy takk mu ñaan ñu muñ ñu puus mbir mi 2 mois sax wala benn un mois comme xamaguñ ko, waaye ñu ne Jaara dafay sëy te ma ngay rang ca ñetteel la rang, ñetteel ca ñett la jëm.
waaw, léegi man de xam nga lu ma xam,
Waaw, troisième la de bii.
tooñ baaxul. Li mu yëg ba dem sëy xamoo leen ko.
Ku tooñ?
Li góor gi yëg ba takk jabar bu ko yëgee na sëyi.
Tombe na de, tombe na de, tombe na de.
Yaa ngi dégg? Ah, Yàlla na ko Yàlla defal.
Waaw, bu ko puusoon daal 2 weer 3 weer ñu ne waaw, mais Bass takk na rek, moom mu ne dafay, moom it ne dafay takk.
Mais ah
Xam nga lii dafay tax polémique bi ah
sa waay bu gisee kum bëgg na dem sëyi.
polémique bi du deñ. Polémique bi ngeen di bañ ci Diarra Vaz, xam nga du mën a deñ.
Bàyyi leen jàmbur na dem sëyi.
Xam nga lu tax yii muy def nii? Man d'accord naa ñu takk ko, mais dama ne takk yi ni mu jegewantoo dafay tax ñu ne dafay defante wala dafay sëy sëyu faj mer, te sëyu faj mer nag Yàlla nañ ci Yàlla musa.
Amin.
Ah, di nga da nga sonn. Ah, suur.
Non, sonn ma, danga maa laaj loo xam ne nii sa waay man daf maa jaaxal quoi.
Ah, lan moo tax?
Xam nga nga baal ma ci wax ji.
Lu tax?
Non, xam nga Jaara moom sama xarit la, sama dig, sama lépp la, sama doom la, sama lépp la.
Léegi.
Wax dëgg Yàlla su amee jëkkër yi ñëpp yéene nañ ko quoi. Parce que moom mu dox ci kilifteef rek. En tout cas nit moom bu amee jëkkër nii sax, est-ce que xam nga jëkkëram day am sens bu rëy.
Ci.
Waaw, parce que xam nga tey tas goo gis livre la di da nga ciy jànge pour ëllëg.
Bu baax.
Loolu la quoi. Ki yor livre tas nag boo ko takkee dootul tas.
Ah.
Wax dëgg Yàlla, ah. Parce que xam nga foo jógee rek di nga maintenir li la fa jëlee nangam nangam ñan ñoo doon coow. Boo amaatee jëkkër da ngay gën a mën sëy. Parce que nee nañ yonent bi sax wax na ko, nee na jigéen ñi mënuñu sëy, sëyaat lañ mën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëyaat moo gën a neex.
Bu ñu duggee génn dañuy reconnaître seen ay erreur.
Waaw, bu ñu dellusee beneen affaire la.
D'accord.
Waaw, moo tax am na ñoo xam ne nii duñ takk ku ma sa dem de.
Yàlla déet, Yàlla na doon sa yu bëgg.
Sëyaat yi rek la ñuy dugg. Xam nga lu mu la wax, waaw.
Yàlla na doon sa yu bëgg, Yàlla na leen Yàlla jiboole.
Waaye amiin ci barke yonent bi.
Waaye en tout cas de bas takk na rek moom mu ne day dégg madame daal reménage rek lañ ci mën a wax rek.
Loolu la rek. Ah non, mais daal en tout cas daal wax dëgg Yàlla sëy moom sëy moom amul lu ci nit di wax.
Ah ah, Jimbori nag man nanguwuma de.
Et puis nit ki bu nangoo doon ñetteel bëgg naa sëy.
Jimbori nangu li nga wax ni non, man li ngay wax ni nanguwuma, mënuma nangu.
Aji li muy yëg yëgo li muy yëg xamoo ko.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Buñ fi waxee beneen sëy nga wax ci chronique ci te ñooñu sa ay sœur la ñuy doon, say xarit.
Waaw.
Ñu ne Jaara Faas nga ne yow doo ci wax, nga teg ko fan fan nga teg loolu?
Waaw.
Parce que Jaara sa jigéen la, sa xarit la rek. Man d'accord ma de. Kon subaa boo fi chronique keneen, kooku na la woo wax ak yow.
Déedéet, déedéet. Déedéet, xam nga Jaara moom, xam nga Jaara moom ja non waa xaaral ma wax la Jaara weer bi war gi ngeen ko war du ko wàcc daa mitti.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax ñun ñii dañuy am ay xarit waaye dañuy wax si ñoom. Ah, Jaara bëggul ku ko wàcc nag de, bëggul ku ko wàcc de.
Wax dëgg Yàlla. Non, bëgg na ko ko wàcc de.
Ndax fu ñu waxee bas mu fexe ba génn rek ba affiché wu ci wet gi, faaw ñu wax ci moom.
Waaw. Waaw.
En tout cas ñu ngi koy souhaiter heureux ménage, di ko ñaanal sëy bu barkeel, mu am ci njaboot yu baax. Nañ ci egg rek, na bañ a nekk ay nax rek, te na bañ a nekk ni damaa lambul damaa lambul rek.
Waa ji tamit na ko téye rek. Wax dëgg Yàlla, waa ji na ko dimbale téye ko.
Na def luñ ko téewee rek, du noonu.
Non, waa ji na ko téye rek.
Waaw, fiir gi moom du dox bu dee.
Jigéen moom wala jigéen moom bu dee da ngay xaar mu def la nga bàyyi ko.
Waaw, te te dégg naa dafa fiiroon.
Doo téye kenn.
Dégg naa dafa fiiroon de, dégg naa dafa fiiroon.
Waaw.
Fiir gi nag moom wax dëgg neex Yàlla na ko wàññi rek, du noonu. Xam nga nit ki moom bu la xasee bëgg ba takk la, pour man war ngaa mën a dalal sa xel ci lu bari.
Jigéen de moom fiir gam fiir gu ëpp de moom dalay xañ dalay xañ sa jëkkër.
Dimbori ay ca ñu taal. Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Waaw, loo koy conseillé moom?
Non.